Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV. Dellu si nañu di leen nuyu, di leen ziara, fas yéene ànd ak yéen ci seen ñaareelu xaaj wala ñaareelu pàcc bi jëm ci jàmbaari Sénégal yi nga xamante ni bari na Sénégalais yu ko umpule, te muy Sidiya Ndate Yàlla. Ñëwoon nañu ak yéen ca xaaj bu njëkk ba, pàcc bu njëkk ba, xamale leen ak jëmm jooju di Sidiya Ndate Yàlla, xamale leen ak ay waajuram, ba ci cong mi nga xamante ni bii tubaab yi congoon nañ ko Waalo, daanaka ba nungu ko, ba taxoon mu demoon moom ak waajuram ñoom re ci tafsir, maanaam sëriñ ñoom re. Jamono jooju Waalo tubaab yi jaxase nañ ko, lakk fay dëkk, jël kenn ci doomi Waalo yi jàpp ko, yóbbu ko Gabon, muy Birane Gaye bi nga xamante ni bii ci lawaxi Waalo yi ñu daan leen wooye ay jaajoor, ci la bokk. Waaye bañ koo xamante ni bii xamoon nañ ko ci ñoom, taxoon na mook Yuga Faali ñu jàpp leen, yóbbu leen Gabon. Kon ginnaaw bi nga xamante ni Sidiya jóge na ñoom re bi mu amee 10 at, jaxasoo gi nga xamante ni bii Waalo jaxasoo woon na ko, ñoom tubaab yi bëggoon ñi ànd ak Sidiya ak yaayam dal, taxoon na ñu jël ku ñu doon wax Njaag Kumba Mbóoj, doon mbokkum Sidiya, def ko mu doon chef de canton Bopp Ndeer, ngir bëggoon fippu ak yëngu bi nga xamante ni bii waa Waalo ñi ngi ko doon def, loolee am ak dal. Moom Sidiya ci boppam ñu jël ko yóbbu ko Ndar, daal di koy dugal ci école boobu ñu daan wooyee école des otages wala école des fils de chef, nga xamante ni doomi buur yi ñoo fa daan jànge. Lan lañ ci tubaab yi jublu woon, maanaam moom Faidherbe, la ma waxoon ca pàcc bu njëkk ba, mooy jël Sidiya Jàngalal ko seen bopp seenu làkk, solal ko seenu col ciw yaram, waaye solal ko seeni xalaat cim xelam, ngir bëgg koo def nit der bu ñuul bu ñu sol yàppu tubaab. Loolu moo tax bi nga xamante ni bii Faidherbe bu jël na ko dugal ko ci école boobu, dafa wàññeeku nag nañu defoon Blaise Diagne, adopté ko, mu tuddoon Galaay Mbay, ñu soppi tur wa tuddee ko Blaise. Moom Léon itam, maanaam Sidiya Ndate Yàlla, Faidherbe bu da koo jël daal di koy doomoo, adopté ko, soppi tur wi daal di koy tuddee Léon Diop. Yàlla dogal mu doonoon ku neex am xel ci am njàng, ñu gis ak xarañteefam. Loolu tax na ak yeewuteem ñu joyal am njàngam wala li tubaab di wax formation, jëme ko ci mbirum soldat, mbirum militaire. Loolu taxoon na bi muy am 20 at rek ci atum 1868, 1868, booba Sidiya Ndate Yàlla mu ngi am 20 at, ñu dal di koy def takkal ko garaatub sous-lieutenant en 1868, dal di koy jël def ko mu doon chef de canton dëkk boobu nga xamante ni fa la juddoo, muy Ndeer. Kon tubaab yi fal googu ñu ko def chef de canton Ndeer, di dëkk bi nga xamante ni bii fa la juddoo, jubluwuñ ci lu may jàpp nañu ni li ñu bëggoon ci moom def nañu ko fi, léegi kon nañu ko yebal mu dem, li nu def ci moom mu def ko ci waa Waalo. Li ñu def ci moom mooy lan? Mooy rey wala raxas lépp mbooram, mbatiitam la mu doon woon ci ay maamam, ñu raxas ko ba mu set ngir que ñu def ci moom, ni ma ko waxe woon rek, der bu ñuul bu ñu sol yàppu tubaab. Waaye Yàlla dogal bi ñu ko defee loolu, mu nekk Ndeer di fayu impôt bi ni mu ware, impôt bi di dugg. Mu doon koo xamante ni bii itam tàmbali woon na ci foofu nga xamante ni fa la juddoo di Ndeer. Déggal nañ ko, canton bu mag la, te lempo bi muy fay itam waa Ndeer ñi ngi koy fay na mu ware, dañuy fay impôt bi ba mat. Mu dal di tàmbalee jàngloo waa Waalo li tubaab di wax scolarisation, maanaam di jàngal doomi Waalo yi. Mu tàmbalee itam jëflante, maanaam jokkalante ak bañkat yi nga xamante ni bii ñi ngi fi woon jamono yooyu ci.
Waalo te doonoon ay bañkat, mu tàmbalee lëkkaloo ak moom. Lëkkaloo googu taxoon na mu am bis boo xamante ni dañoo am ndaje moom, ñoom doomi buur yépp ñoo fa daje. Sidiya ñëw, waaye bi muy ñëw mu sol colug tubaab. Yeneen doomi buur ya fa daje yépp, kenn ku ci nekk col ga sa maam daan sol moom nga sol, waaye moom Sidiya bi muy ñëw colug tubaab la sol. Looloo waral bi mu egsee ñuy taggaate di woy doomi buur yi. Géwél bi nga xamante ni moom la ñu doon wax Majartel Dégén, Majartel Dégén Mbay, di géwélu buur yi nga xamante ni moo doon tagg doomi buur yi, daf ni moom du tagg Sidiya, du ma la woy mukk, ndax danga war say maam, ndax daje bu mel nii nga fiy ñëw sa bokk yépp col colu ga sa maam ñoom daan sol, yow nga ñëw sol colu tubaab yi, kon danga noo wor, man kon duma la woy, ndax yow tubaab yi nga fi teewal, seenu col itam moom nga sol. Bi mu waxee loolu, Sidiya am lu mu yëg ci yaramam, xam ni géwél bii kët li mu wax dëgg la. Lan la Sidiya def? Dafa daal di dem ci dex gi nga xamante ni barag yi bu ñu leen daan fal, ca dex googee fa la ñuy dem ngir sangu ca. Sidiya dafa daal di dem ca dex ga, moom itam daal di fay sangoo ni nga xamante ni barag yi buñ daan falu noonu lañu daan sangoo ci dex googu ñu daan sangu bala ñu leen a mas a fal barak. Wax na ni ba mu ca jógee itam, ñii nee nañu dafa watu, ñii ni dafa dem léttu kawar ga, mu léttu ko ni ko ceddo yi daan defee, ngir li ko géwél bi wax rek metti gum ko metti tax na mu dem léttu ji. Wax nañu ni ba mu daataa jóge ca dex ga itam, colog tubaab googu mu soloon daf koo summi ak galan yiñ ko takkaloon yépp, dal di koy sànni ca dex ga, dal di dem nag watu ji. Lan la ca teg? Dafa daal di renoncer, daal di bàyyi ndombay tànk yi nga xamante ni bii l'administration coloniale ñoo ko ko faloon, daal di bàyyi lépp lu jàpp ci tubaab, lu aju ci tubaab rek, Sidiya bàyyi ko. Ba làkk yi nga xamante ni bii jàngoon na ko ba géeju ca lool, muy làkku français, mu bàyyi ko ni dootu ko làkk, moom Sidiya Ndate Yàlla. Ba mu defee loolu nag la ko waa Waalo nungul, def ko muy barak. Mu daal di taxaw nag ngir nguyaayal wala féexal Waalo ngir ñu am li tubaab di wax liberté. Mu daal di jokkaloo nag ak bañkat yi fi nekkoon, ku ci mel ni Lat Joor ak Ahmadou Cheikhou yi nga xamante ni jamono yooyu ñu ngi doon xeex ak tubaab bi ngir xeex ak noteel. Mu ànd ak ñoñam Ay soldaaram moom moomu ngir song ñi nga xamante ni bii tubaab yi ñoo leen takkaloon ndomb ak tànk te ñu àndoon ak tubaab bi. Loolee tund yi nga xamante ni tubaab yi nungu woon nañ ko ci Waalo, annexé ko yooyu yépp, mu xeex fippu ba jotaat ca tund yooyee. Bi nga xamante ni tubaab yi dem nañu ba amatuñu pexe nag, ci lañu ko nungul kilifteefam googu. Ñoom tubaab yi def ko muy, wala ñu nungul ko mu doon kilifa Waalo, di chef supérieur di Waalo. Ndax jàmmarloo bi mu jàmmarloo ak ñoom tubaab yi dem na ba wex xat ci tubaab yi, metti ci ñoom lool, ba amatuñu pexe, ñu ni kon kët nañ ko nungul, def ko muy kilifa Waalo. Loolee dem na ba nga xamante ni moom Lat Joor mi ñu delloowaat ci nguuru Kajoor gi gannaaw ba mu bàyyi ko Saalum ci atum 1868, 1869, te Faidherbe, te astafurlah, Pinet-Laprade faloon ko mu doon chef de canton Guet nekk Sagata, lëkkaloo na ak Cheikh Ahmadou Ba ak Sidiya mi ngir xeex ak tubaab yi. Ba loolu moo waraloon tubaab yi daal di koy folliwaat moom Lat Joor ci 1869, at moom nga xamante ni gouverneur bii di Pinet-Laprade, 19 ci weeru août, tawat jooju nga xamante ni ñoom tubaab yi wax nañu ni tawati nit ku xaye di la, loxo yu taq, la maladie des mains sales, di choléra, fekk ko ca palais ba ca Ndar, daal di koy songu, sunu borom faat ko, moom gouverneur boobu doon Pinet-Laprade. Léegi nag Sidiya kilifa Waalo la, jiite mbooloo mu bari ak it xare, maanaam armée bu am solo boo xamante ni bii ñoom tubaab yi nungul nañ ko ko. Ñoom tubaab yi ci seeni mbind nungul nañu ni Sidiya léegi kilifa gu mag la, te xare bu mat bu mat itam la yor, muy armée bu mag a mag a mag. Nga xamante ni ci Waalo booba, dëkk bi ñuy wax Richard Toll, Dagana ak Lamsar ñooy dëkk yi nga xamante ni ñoom fipp woon nañu bañ ni Sidiya du leen yilif. Ñoom dañoo ànd ak tubaab yi, nunguluñu Sidiya Ndate Yàlla palam gi nga xamante ni falu na ko. Kon Richard Toll, Dagana, Lamsar, ñoom dañoo fippu, ñoom daal ànd ak tubaab bi moo leen gënal ànd ak Sidiya Ndate Yàlla mi nga xamante ni lañ ko doon tuumal, tubaab yi jàngal ko def ko ci moom. Sunu borom baaxe na ko mbam xelam dellu si, mu xam ni tubaab yi biñ koy jàngal seen làkk wi di ko yar, maanaam di ko former, li ñu bëggoon mooy mu dellu si ci biiri bokkam, doon fa tubaab bu ñuul. Ndax kere ba mu demee ca dex ga sangu fa, jël sëri tubaab ya mu yoroon sànni ca ak galang yañ ko takkaloon, turu Léon Diop itam keroog la ko sànni, ndax Sidiya Léon Diop la ko Faidherbe bu tudde woon. Foofee ba mu sangoo ba noppi ca la sànni turu Léon wa, tudde boppam Sidiya Ndate Yàlla Diop, maanaam dàkkantal boppam Ca waajuram wu jigéen. Kon moom Sidiya Ndate Yàlla, ñaareelu pàcc bi nga xamante ni ñëw nañu ba fi mu doone kilifa, yor xare bu mag, ab armée, waaye Dagana, Richard-Toll ak Lamsar ñoom nunguluñ ko. Ñoom dañoo dem wéeru ji ca tubaab ya, fas yéene jàmmarloo ak Sidiya Ndate Yàlla. Mbokk yi, kon ñaareelu pàcc bi fii lañ koy yemale. Incha Allah dinañu dellu siwaat toppal leen ko ci sunu xam-xam bu gàtt, waaye danañu leen jéem a fàttali rek ni doomi Sénégal a ngi nii joo xamante ni bañkat la woon. Lu mu doon bañ? Noteel. Ñi nu notoon, waxoon naa ko ca pàcc bu njëkk ba, ba léegi seeni jeexital a ngi fi. Ñu di leen di tudde ay mbedd, di leen tudde ay daara, di leen tudde, di def seeni tën muy statue. Te Faidherbe bi day Yàlla daaneeloon na ko, waaye teewul ñu taxawalaat ko. Waaye nag lu taa xamul dafa yàggul. Kon mbokk yi, fii laay yem ak yéen ci ñaareelu pàcc bi jëmoon ci Sidiya Ndate Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen man koo am. Mu doonoon seen mbokkum taalibe, liggéey ak nu borom Daarul Muxti, Mbay Giy Sil. Ma di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal, ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.